Dama dugg TikTok nag, fekk fa coow, coowal ñaareel. War na koo takk ak waru koo takk ak kii la war a takk ak loolu nag jur coow jamono ji ci réseau social boobu li di TikTok. Xam naa Modou dinañu may photo ñi nga xam ne rek ñoom ñoo waral boobile coow. Waa ji nag mi ngi tudd Nero, mën nañ tudd tur bi. Moom nag dafa takk ab xale bu jigéen. Nee nañ kat xale bu jigéen bi xaritu aawam la, xaritu soxnaam la. Ñu ngi doon wax sax au début que ne ku jigéen ki moom moo ko takkal jëkkër ji, ne ko kat takkal kii. Loolu nag tamit jur coow, ku nekk naan aawa bi ni nga def waroo koo def ak mën na am ay conséquences yu négatif ak loolu li. Ñu dem ba ci biir nag, coow li gën a jëlaat benn ampleur. Waa ji génn di expliquer la waral mu takk ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobu li. Waa ji nag ci explication dafa expliquer boo wax ne moom moo tànn xale bu jigéen bi, te moom moo ñu waxoon ne soxna si moo tànn, mais ba léegi loolu tamit baal nañ ko ko, mais moom moo tànn li nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi ba ñëw wax ko soxnaam, soxnaam daal di ciy d'accord, ñoom ñaar ñu ànd ci. Une semaine nag lañ dox mbir mi, takk bi daal di am, influenceuse yi ku nekk di wax. Léegi nag li jaaxal ñëpp mooy lan moo waral Omar takkum ñaareel bi jur li nga xam ne moom mooy coow, ba xam vie privée dafa amatul, surtout boo amee ci benn tour bi. Lan moo waral daal li ni mel?
Waaw, xam ne ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp.
Dëgg la.
Waaw, waxtu wi ñuy waxee am na kuy ñaareel.
Waaw.
Waaw, te kenn yëgu. Waaw, te mun na am aawam sax àndu ci. Am aawam àndu ci, balaa mu koy takk coow li bari na, mais lijjanti na ko ba dem takki ko, ñëw teg ko.
Dëgg la.
Am na ci koo xam ne tey jii bi muy takki du ñàkk ni ka mu takk xaritu aawam la wala dara, mais taxul coow li jëm kaw. Mais lu tax bii jël kaw? Parce que ñoom ñoo ko bëgg, parce que du loo xam ne nit ñi ñoo dem gëstu génnee ko, ñoom ñoo ko génnee. Sénégalais yi seen waane egg na fu ne, mais seen waane eggul ci nga takk jabar di ko nëbb, ñu dem génnee ko. Maanaam tey ji nga takk rek, waxuma nëbb sax bi tax ñu naan ay takk suuf ak yooyu, mais nga def ko ci jàkk, yemale ko fa nga ko war a yemale. Fa ñuy yem rek mooy Omar Gueye takk na ñaareel, kan la takk, diw la ak diw, mais détails yi mun na am sax duñ ci dugg. Mais le fait que yow nga takk ja ñaareel, mais yow boo amee ko jox explication keneen la. Pourquoi ñun sénégalais nga ñu jox explication? Maanaam foofu la njëkkee tooñ boppam, même bu dee aaw moo ko takkal ñaareel. Peut-être dafa bëggoon joxe exemple foofu. Ci première kii bi mooy lu maanaam daan na sax am loolu mu wax sax di ko bàkkoo. Daan na sax am, mag ñi daan nañ ko def.
Mag ña, mag ña.
Waaw, surtout mag ñi, jigéen daan na ko def, nekk ci sëy amul doom, wala mu nekk sëy feebar feebar bu kenn xamul, mu bañ a lor boroom këram. Mun a xam ne waa ji ngor lay ànd ak moom. Mu dem takk jabar dénk ko ko. Wala sax li ci ëpp xaritam, wala mu xool jigéen bu mu wóolu mu def ko. Loolu lu yàgg am la. Mais nag duñ jël loo xam ne dañ koy publicité. Le fait que nag moom mu publicité ko doon ko di ci kii nu mu tudd, coow li ëpp ba tax mu ñëw waxaat geneen wax ne non, du sax moo ma ko takkal waaye man la ak yooyu.
Maa ko tànn.
Kon tey jii lu ci mënti am, tey jii doo wax tey jii sénégalais yi dara, doo wax ñi ci commentaire dara. Le fait que moom mu génnee ko ci penc mi moo ko jural lii tey. Ku dee ci marché rek yaa tàggee sa bopp, mais jur ñaareel jarul woon coow li yëpp. Takk ñaareel boog ma ne jur jarul woon coow li yëpp, mais tey ji lu ko teg dal moo ko teg boppam. Looloo tax am na ci yoo xam ne la waykat bu nu wax, nit ku ne daa am lu mu moomal boppam. Kon da ko war di teel boppam, daa am loo xam ne yow yaa ko moom. Waaw, da nga koy teel sa bopp, waaw.
Merci beaucoup Omar, am na solo bu baax a baax. Soin bu damay àbb li Omar wax, ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp, daa mel looloo dal waa ji.
Waaw, jërëjëf Ndaya, am na solo comme ni nga koy faral defee waxtu wu nekk rek, indi li xew ci penc mi. Waaw, man na xam naa dinaa ñaan nga dogal ma ngànt, ma jéggalu. Man sëy moom dama bëgg rek su amee ma ñaanal leen. Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na sëy ba barkeel. Comme daal ñoom ña ngay sëy, tas amu ca, xuloo amu ca, xeex amu ca, ña ngay sëy. Yàlla na Yàlla barkeel sëy ba.
Allahumma.
Yàlla bu ñu réeroo, li nit ñi bëgg Yàlla bu mu am.
Amiin.
Waaw, maa ngi jéggalu.
Amiin, voilà, jaajëf, am na solo bu baax a baax. Souka Mbaye, naka nga gisee mbir mi? Est-ce que lii jaroon na rek bii la coow bi nga xam ne am na ko?
Vraiment jaru ko. Jaru ko woon, ndax lu ci kii wax rek moo ci am. Omar, ku dee ci marché rek yaa tàgg sa bopp. Ndax nit ku ne yaa ngi toog di takk sa ñaareel te kenn yëgu ko. Nit yi di nga def sa li moom li mu def nii moom la engagé woon, mais pas internet bi. Te boo génnee, boo bëggee ñu xas la, boo duggee ci internet bi def loo xam ne naka sudul noonu, dañ la koy wax. Ku ne takk nga kenn ku ne mën ngaa jël sa bu ko neexoon bu xaj jabaram ci boppam, moom aaw bi su ko neexoon jël ko mu dekkee xaritam, mu jël ko may ko, ndax gis na xëy na jikkoom ju baax moo tax mu ne ko kaay ma may la sama borom kër. Moom it ñaareel bi mu ñëwee war naa mën a def noonu, delloo ko ngor gi, ndax moom aaw bi am ngor ba ni ko kaay ma may la sama jëkkër, bu ñëwee mën na ko war a mën a may fay ko ngor googulee.
Mais moom ci boppam moom moo def loo xam du naka sudul noonu. Kon nañ ko bàyyi kan ko ci net bi daal, nañ ko bàyyi ndax net bi netul, voilà.
Voilà, merci beaucoup Mbaye. Ça sëy bi de jur na coow lu bari bari bari, ku nekk rek di ci yàbbi, di ci wax ak jàpp ne daal waa ji explication yi mu joxe warul woon.
Waaw, tout d'abord di wax ni ñi ngi leen di nuyu. Ñoom ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy sëy. Muy waa ji ci boppam Nero.
Nero.
Ak Oumy.
Waaw.
Ak Oumy ak ñaareel bi.
Lii
Di leen ñaanal sunu borom dëgëral seen ànd, jubale seeni wërsëg. Xam nga prensaay àddina yu mel nii bu amee ba def coow, dafa am lu koy waral. Lu waral coow li nit ñi di ci coow. Te coow li nga xamante ni moo waral nit ñi di ci coow, boo seetee day fekk ne yéen a ko togg. Parce que gis nga ak réseaux sociaux yi mën na indi ay problèmes yu baree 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 bare. Parce que pareen saa yi du doon ñi ñu ki takk ak ki ñu takk ak ki takk, ñoom mën na bañ a doon sax seen problème, mais nit ñi ñoom ñooy ñëw ak seeni commentaire, ñoom ñooy wax ci yëf yi. Léegi nag xarit yi, ñi nga xam ne yéene wuñ la ko woon, am na ñoo xamante ni bi yéene wuñu ñaareel bi tamit sëy ba loolu, am na ñoo xamante ni bi aawo bi contre, maanaam ñooñu ñëpp léegi dañuy ñëw di nekk ci yëf yi, di ci wut ay parti pris. Daanaka da ngay démarrer rek rajaxe kër ga. Loolu nag dafa war a tax nag nit ñi jàng ci génne seeni mbir ci réseau yi, parce que li indi yu mel ni yëpp mooy nga jël say mbir, sa famille ak sa lépp, moo xam say takk ak say sa vie privée. Waaw, mais loolu il faut, parce que problème yu mel ni moo tax nit ñi war a jàng ci yenn yi pour éviter, parce que il faut éviter yenn, parce que c'est sûr que ni waa ji ci jëmmi boppam bu démb doon tey, gëm naa ni du dugal njabootam ci réseau yi.
Exposé leen.
Comprendre, du leen exposé quoi. Maanaam pareen saa yi da ngay jël sa famille, say doom, say jabar, say kii, di leen wane parce que amagul ngaañ. Mais gis nga bés bu lenn amee ci ngay xam ni def nga njuumte lu rëy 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 rëy, parce que nit ñi ñu la bëgg atteindre lu bari fa la ñuy jaar pour jéem la atteindre, comprendre, pour jéem la jam. Maanaam di nga dégg façon version bu ne. Parce que man dama wax ne jamono ji nga xamante ni bii waa ji mi ngi bëgg a takk, man jàpp naa ni même bi mu fekkee ne dafa bëgg a, bi mu bëggee takk, waroon na avant mu di ko def, man mu daa dee arrière tuuti. Arrière bi maanaam ni ma ko mën a waxee mooy génn ci réseau yi yaag soxna si, comprendre nga? Parce que le fait que ngeen nekk ci réseau yi ba noppi, gis nga ku ci nekk yaa ngi ciy def commentaire bu doy waar la ci nit ñi def. Et pourtant lii sunu boroom a ko digle.
Dëgg la.
Takk dagan na, am ñaareel c'est normal. Jigéen ñi bu ñuy ñëw, ñoom jigéen ñi ñëpp signé nañ ñaari jabar, même moom wax na ko sax.
Mais est-ce que du kim takk moo jur moo tax problème bi?
Kim takk?
Xaritu.
Non, kim takk, xam nga kim takk, kim takk, non, xam nga xam wallaay gis nga bu ci nit ñi génnoon, problème amul ci ñoom. Mais nit ñi ci seen jëmmi bopp ñoo ciy ñëw ak ku ci nekk ak say version Di ci wax wax yoo xamante ni bii tey nit ñi ñooy problème bi, mais ñoom amuñu problème.
say point de vue.
Dëgg la.
Donc nag man li may conseiller Kii Nero, bu mu expliquer li mu def, lu Yàlla gërëm la.
Nero.
Nga may Sidi.
Yaa ngi dégg?
Ak émission yi.
Li mu def li sunu borom gërëm la. Maanaam dafa dem takki jabar. Comprendre nga? Bu mu amul ku muy expliquer lenn, na toog ak njabootam.
Te gérer boppam.
Sunu borom Yàlla na jubóole, Yàlla na sunu borom jubóole.
Amiin.
Jubale seeni wërsëg. Comprendre nga? Loolu mooy li am solo. Amul compte à rendre à personne. Soxlawut keneen ki. Mën na wax ne bon, d'accord, def naa erreur, jël naa sama lépp dugal ko ci biir réseau yi, donc loolu tiré naa ci leçon, je vais faire attention ci yenn yi, donc xam naa léegi ni may comporté woo.
Changer ki, mais bu mu am kenn ku muy expliquer dara, parce que buy li ndaw naan kuy lijjanti yaa ngi lëjal, parce que boo jéemee expliquer rek
Dugal ci détail.
Yaa ngi la jëlaat.
ay tontu day ñëwaat, te loolu bu boobaa day indi ay jafe-jafe.
Voilà, am na.
Donc nañ leen ñaanal sunu borom ki defal leen xéwal. Ay ndaw lañ yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ay jàmbaar lañ. Donc ñu ngi leen di ñaanal.
Jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Comme ni koy waxee rek, di la ñaanal jàmm du sax dakk rek, ñu jéem a dund en famille rek comme ni koy defee, tolloole lépp nag.